Woon nañ ko léeg-léeg deret dana dem ba am 20 fan, léeg-léeg itam mu dem ba am weer. Boo ko dégluwaatee ci Al-Jawharun Nafis teqale woon nañ ko foo teqale bu gën a yaatu fii. Wa itam xataxa ndem dog na damu nu fasaay deret yi wasin, wa in kaana ak doonte nekkoon na xurbal wilaadi di jege jur ga, ixtasalat mu sangu wa sallat te mu julli. Deret wasin mooy deret ji nga xam ne am dooma ko waral. Kooku nag bu fekkee daa am doom mu daal di jeex fa saasa moom deret ja baax na, kon daal di sangu te jullee ko war a ko def yëpp. Wa intama daa ndem sax na bihaa ci moom addamu deret ja jalasat kon mu toog sittiina 60 laylatan ci ay guddi. Fu maxtasalat topp mu sangu wa kaanat te mu nekk mustahaadatan di ko amee deret jàngoro. Xam ne tusalli dana julli wata soomu te muy woor wattu woo taw te day fi laal ko. Day fi laal ko jooju mooy joteeg jëkkëram la jublu. Daa wax ne bu fekkee jigéen ji am doom deret jooju génn ci moom dafa wéy rek ak moom di wéy rek jeexut, kon na xam ne gën jaa yàgg mooy 60 fan. Su amee 60 fan ci deret ji jeexut, da jàpp ne kon jàngoro la, na daal dem sangu ca ngaayal farata di jullee ko woor te bu neexee jëkkëram mu joteeg moom. Baabu tahaaratil maayi, lii mooy buntub laabug ndox, wa taw bi ak malaan, wal buqxati ak pàkk, wa maag la nga xam ne yu gis bi dana doy minal libaas ci koddaay fi salaati ci julli. Day wax ci bunt bi man ndox moo laab ba nga mën koo jaamoo Yàlla.
Bëgg waxaale ba tey ni nga xam ne moom nga war a moytoo julliwaale sobe ci sa coobare, nga xam ne bala ngaa julli war ngaa seetlu ne saw yaram ak sa yére ak fa ngay taxaw di julli say cër di ko laal dara amu ca sobe. Ba tey boo takkee montar wala nga sol ay kawas wala nga yore musuwaar mbaa leneen tam, yooyu yëpp dañ koy boole ci atteb ya war a set wecc bañ am dara ci sobe, nga xam ne moo yére yi nga sol ñoo yemoo. Dana waxaale ba tey nag li nga xam ne mooy doy ci booy julli nga sol ko, nga xam ne bu ko yéesee rek moom du doy, faaw rek war ngaa solu sàng sa awra bu dee góor bu dee jigéen. Dana leeral nag kenn ku ci nekk la koy doy ci koddaay bu dee julli, nga xam lu ko yées moom du doy.
Wal musalli aji julli ja yunaaji dana déyaaleeg rabbahu boroomam, fa alayhi kon war na ko ay yetta ëhëba mu waaj li zalika ngir loolee bi lu doy ci am jàpp aw bi tuxuri wala ci cangaay in wajaba ndem war na alayhi ci moom ak tuxuru cangaay la. Nee na kuy bëgg a julli day bëgg a déyanteeg boroomam, kon nag war naa waaj waajtaay wa nga xam ne moo ci yell, te loolu mooy bu ko jàpp waree mu jàpp, bu ko sangu farata waree mu sangu, bu ko tiim waree nag mu door a tiim. Wa yakun dana nekk daalika loolee bi maa in ci am ndox taahirin mu di aji laab xayri mashubin moom du lu ñu jar, jar mooy jaxase bi najaasatin ci sobe, wala bi maa in du caay gënu ci am ndox xadd taxayyara moo soppiku na lawnuhu meloom li shay'in ngir dara xaalataxoo loolu jaxasonte naag moom, xaalataxoo min shay'in ci dara najisin li aji sobewu aw taahirin wala aji laab. Maanaam waxinam day xaw a gudd léeg-léeg waaye yomb naa gàttal. Ngay wax ne rek ndox mi mën a jaamoo Yàlla daal moom moo xam daa bëgg a jàpp, moo xam daa bëgg a sangu farata, mooy ndox moo xam ne meloo mbaa cafka ga mbaa xet ga dara soppiku ci loo xam ne mëneesoon na koo moytu. Lépp lu ñu mën a moytu nga xam ne moom ndox amuñ jote rek bu soppee ndox ma ci melo mbaa couleur mbaa caf ko dana ko yàq ci wàllu jaamu Yàlla. Daañu leeral nag bu fekkee loola daa doon lu sobewu am dafa nekk lu laab, ndax mën naa nekk lu sobewu moom loolee ko soppi, mën naa nekk lu laab. Illaa moom bari la nga xam ne xayarat soppi na law naxoo meloom wa al ardu suuf sa allati sa nga xam ne huwa moom ndox ma bi xaa nekk na ca moom min sabaxatin ci suufus xorom koy wax ceeñ aw xam aj wala ban aw naxwihima wala lu mel ne ñoom ñaar. Lu may nag la soppi ndox ma mënu su ko woon a moytu, Yàllaa ko boole ndox, mel ne suuf sa nga xam ne ca la ndox may génne moo ñuul kukk, ndox ma daal di ñuul, mbaa moo am xorom ndox ma saf xorom, mbaa moo xong cooy niki bu dee ban ba moo xong cooy mbaa moo ñuul kukk tax ndox mel noona, yëpp du ca wàññi dara. Ndax loolu ndox mi bu walee fa muy romb ci suuf si muy gàncax muy leneen mu soppi koy du ca wàññi dara, loolu mënu su ko moytu du wàññi dara kon. Wa maa ul samaay ndoxum asamaan, wa maa ul uyuuni ak ndoxum bëti ndox yi mooy siyaan yi, wa maa ul abaari ak ndoxum teen yi, wa maa ul baxari ak ndoxum géej, tayyibun aji tey la, taahirun aji laab la, mutahhirun te aji laabal la, lin najaasaati ñeel sobe ya. Ndox moom nee na moo xam daa bàyyi ko ci asamaan, moo xam daa bàyyi ko ci siyaan yi, moo xam daa bàyyi ko ci teen yi, moo xam daa bàyyi ko ci géej, mbaa daa bàyyi ko ci ab jéeg, yëpp ñoo ci yemoo. Moom daal Bu fekkee leneen soppiwu ko luñ mënta moytu, leneen soppiwu ko luñ mënta moytu ba nga mën ko caa xàmmee daal moom, xamal ne kon laab na te mën naa laabal. Mooy mën nga caa jàpp, mën nga caa sangu farata, mën nga koo yóbbu wanag, mën nga koo dindee sobe ci sa yaram mbaa sobe su nekk ci sa yére. Loolu mooy mën a laabal. Wa maa loo xam ne nag xayyara soppeef na lawnuhu meloom wa bi shay'in ci dara taahirin lu di aji laab, lu di aji laab xàlla lu wàcc na fii ci moom, fa dalikal maaw moomee ndox taahirun aji laab la, xayru mutahirin waaye nag du aji laabal fii wudooyin ci am njàpp, aw tuhrin wala cangaay, aw zawali najaasatin wala dindi sobe. Nee na bu fekkee nag ndox ma daa soppiku ci melo mbaa caf ka mbaa xet ñoo ci yemoo, te la ko soppi nekk lu laab, mel ne café dem ca mbaa suukar mbaa ataaya mbaa diw ak mel noonu, su boobaa laab na ci kaw boo ko bëggee naan mbaa togge mbaa sangoo sangum toilette yépp mën na ko. Waaye nag mënta jaamu Yàlla, doo ca mën a jàpp, doo ca mën a sangu farata, doo ko mën dindee sobe ci sa yaram mbaa ci sa yére, wala boo ko dindee baagal da nga koy da ngay awalewaat ca kaw ndox mel ni mi ngay jàppe. Wamaa loo xam ne xayaratu soppi na ko an najaasatu sobe, fa laysa bi taahirin du aji laab wala mutahirin tey du aji laabal. Waaw, daa wax ne nag bu fekkee la soppi ndox ba nga mën koo xàmmee sobe la, ni ki saw mu aay moo ci dem, daa am saw mu aayut moo tax ma wax loolu, wala deret wala sàngara, xeet sobe yooyu moom bu fekkee moo soppi ndox ba nga mën koo xàmmee ci couleur mbaa caf ko mbaa xeet, kon ndox ma yàqu na ci wàll yépp, tuur rek moo ca des. Xanaa rek mën nga koo wëggi ak jur de mbaa nga suuxate ko loo bëgg a suuxat, waaye doomi aadama moom du ko mën a jëfandikoo ci kenn wet, du ci wàllu jaamu Yàlla, du ci wàllu aada. Wa qalilul maa'i aji néewi ndox yunajjisuhu dana ko sobeel, qalilu najaasat aji néewi sobe, wa in lam tugayyirhu ak doonte soppiwu ko. Wax yooyu bu ko jàpp, dane ndox mu néew, ndox mu néew mooy mu yem ci jàpp rek mbaa sangu farata, loolu mooy néewaay ba. Tuut sobe dem ci loo xam ne gis nga ko gis rek moo tax nga xam dem na ci, waaye mu xamewoo ko ci genn wet, du ci couleur, du caf ko, du ci xet, kooku daa wax ne yàqu na, waaye jàppal ne yàquwut. Wax ji gën a wóor mooy su fekkee am nga meneen rek ñu sib ko, waaye su fekkee amoo meneen kenn sibu ko. Bu doon ndox mu bari nag moom lu mel noonu dem ci sobe nga xam ne kenn mënu ko caa xàmmee, kenn du ko sibal sax, néew gi mu wax rek mooy indi sib ko sax moom, waaye bu fekkoon ndox mu bari la woon moom du am sax sib googu.
Wa qillatul maa'i néewug ndox ma maa ihkaamil xasli ànd ak xereñ raxas ga sunnatun sunna la. Wa sarafu ëppal ga minhu ca ndox ma xuluwun teengal diine la, wa bidaatun te bidaa la. Dañoo taamu na boo dee jàppoo boo dee sangoo ci yem, ndox mi ngay def rek lu yem te bañ ko ëppal. Doonte sax da ngay tiim géej, boo tiimoon géej di ci jëfandiku ci jàpp mbaa sangu yi rek, bu xool ndox mu bari mi, da ngay def lu yem rek loo xam ne jaadu na. Ndegam nit ñi dañoo wuute, ñenn ñi dañoo tuuti, ñenn ñi rëy, ñenn ñi seen yaram nooy, ñenn ñi ñagas. Kon dañuy bàyyi kenn ku nekk rek mu seet la yelloo moom mu def ko te yem ci te bañ a ëppal. Ëppal ndox mi ni mu ko waxee moom teengal diine la, maanaam wees rek fa mu war a yem, biddaa la itam, mooy sos ci lu bokkut. Waxad tawadda a jàppoon na Rasulullah yonante Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam bi muddin ci mudd, wax wate moom wasnu ritlin mandaxim ritlu la, wa sulusin akub ceer, wa tatahara te mu sangoo woon bi saaxin ci benn saa, wax wate moom saa arbaxatu amdaadi ñeenti mudd la, bi muddi yi ci muddum yonante bi alayhi yàlla na doole nekk ci moom assalaatu dolli teral wasalaamu ak dolli woolu. Lu mu la wax ne la ndox mi di ko def lu yem rek te bañ koo ëppal mooy sunna. Da ngay ci wax misaal ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàppe woon lu toll ne mudd, man nga ne daal ci misaal neen jàppe woon lu toll ne benn walaat, ndax dañuy mudd war naa mat benn ritlu ak ceeru ritlu, fekk ritlu day nattukaay, dañ koy firee sax liibar léeg-léeg moom ritlu, waaye am nattukaay daal la moom. Mu ne mudd nag war naa tolloog benn ritlu ak ceer, waaye mën nga ne rek yonante bi jàppe woon na ci misaal lu toll ne ab walaat, sangoo woon lu toll ne saa, ba tey mën nga ne sangoo woon lu toll ne 2 litre ci misaal. Te ci misaal rek ne ndox mi ëpp na ëppal, def lu yem rek a baax. Wa tahaaratul buqxati laabu pàkk li salaati ñeel julli waajibatun aji war la.
Wa kasaalika naka noone tahaaratu taw bi laabug malaan ma. Faqiila waxees na ne inna daalika naka loolee fii maa ci ñoom ñaar waajibun aji war la wujoobal faraidi kem waruk farata ya. Waqiila waxees na ne wujooba sunani kem waruk sunna ya al mu akkadati ya di ñu feddale. Maanaam ñàkk julliwaale sobe ci sa coobare dañ caa wuute. Daa am ñu wax ne ab sart la ci wérug julli gi nga bañ a julliwaale sobe ndega moom fàttewoo ko te mën ngaa tàggoog moom. Xam ne ci kaw ñooñu moom bu fekkee ne fàttewoo ko te mën ngaa tàggoog moom, boo julliwaale sobe rek julli ko du baax, danga koy baamu faaw faaw mel ni julliwoo. Am ñu wax ne déedéet, ñàkk gaa julliwaale sobe sunna rek la, bu fekkoon da nga koo tey julliwaale sobe te mën a tàggoog moom it du tee julli ko baax na, nga bàyyi sunna rek. Du tee nag ñoom ñëpp ñoo lay digal baamu. Ñi wax ne ñàkk gaa julliwaale sobe mënta ñàkk, ñoom na ngay baamu faaw faaw faaw. Ñi wax ne itam sunna la it ñu lay digal nga baamu faaw. La ñu wutee nag mooy ñi wax ne sunna la moom seenu baamu faaw sopp ko rek moom moo sardi wéy, waaye soo baamu dugatee baax. Léegi nag koo xam daa juum fàtte rek ba julliwaale sobe ba sëlmal moom julli ga baax na, daañu sopp rek mu baamu ko ci waxtu wa ndegam mën a tàggoo sobe sa te baamu ko. Koo xam lott tax itam maanaam da ko tëlee mënutoon a tàggoo mbaa waxtu waa xat, kooku moom baax na, day bàyyi noonu rek. Am na ñu wax ne bu fekkee dafa tële woon a tàggoog sobe si gannaaw ba nag mën a tàggoog moom, kon daañu sopp ba tey mu baamu ci waxtu wa. Daa am ñu yemale ki fàtte woon ak ki nga xam ne dafa tële woon gannaaw ba mu man. Wayun ha def na tere xani salaati walis julli fii maatinil ibili ci yësukaay gëléem ya. Gëléem yi xam nga seenum saw laab na, seen neefara laab na. Kon béréb yi ñu yës bu ñu aayee julli ci duñ xam lu tax ñu aaye nu ko. Moo tax nag kon sim nañu ngay fekk fu gëléem yësoon nga di fa julli ndax topp aaye boobule, ndax xamuñu kat lu tax ñu aaye nu ko. Moom boo fa laloon lu laab itam du tee rek ñu aaye la julli ga sib ko ndax dañu ko aaye te xamuñu lu tax. Wa mahajjati tariix ak digg aw yoon. Fekk digg aw yoon nga di ci julli moom dañ koy aaye ci kaw rek ñàkk caa wóolu sobe. Defe ne ndega aw yoon la xëy na mu am sobe, waaye bu la wóoree digg yoon yi la waaye sobe wut mën nga caa julli. Wa zahri baytillahi ak kaw néeg yàlla ba alxaraam ba di buñ ormaal. Maanaam yéeg ba ci kaw kaaba nga jullee ci kaw, kooku moom daa araam, aaye googu aaye araamal la, ndax dañ doon digal ñu jublu jëmmi kaaba gi. Boo yéegee ba ci kaw ngay jullee ci kaw terrasse maag terrasse kaaba gi day mel ne kon jubluwoo kaaba gi. Wal xammaami akub sangukaay. Béréb bu ñu sangoo dañuy jàpp ne moom du set, waaye bu la wóoroon ne dañu fa daan sangu waaye fii mu nekk set na, ni ki am na saas ba xel na ba xam nga ne moom sooy amatu fa it, mu daal dagan nga julli fa. Moom moo tax mu teg ci xay su laa yuqanu foofu xam ne deful wóolu min hu ci moom bi tahaaratin ci laab, ñàkk wóolu laab rek moo tax ñuy aaye sangukaay bi ak digg yoon yi. Wal mazbalati akub santaare, dañuy jàpp ne santaare fu ñuy tuur mbalit moom wërta set, waaye bu wóoree daanañ ko fi tuur waaye fii mu nekk nii moom set na mbaa taq na waaye da nga faa lal lu tal te laab ba tey loola kon baax na. Wal majsirati akub rendikaay, dañuy jàpp ne rendikaay moom wërta laab ndax deret sobe la. Kon nag béréb buñ daa rendee bu fekkee wóoluwoo ci ak set ñu aaye nga jullee fa, doo fa sañ a jullee, waaye nag bu fekkee wóolu nga ci ak set moom mën nga faa jullee. Wa maqbaratil mushrikiina ak armeeli yéefar yi, daa tudd armeeli yéefar yi waaye nee nañu bu fekkee ne gisoo fa benn sobe bu fa nekk ca armeel ya kon dañuy sib rek nga jullee fa, ndax li Ibnu Habib ne ña fa nekk dañ leen di bugal ci sawara fu mel noonu ëpp naa jullee. Waaye wax ji gën a wóor moom moo xam armeel jullit la moo xam armeel yéefar la, bu fekkee wóolu nañ ca ak set rek moom mënees dafaa julli te du tee mu baax. Jooju wax moom moo gën a wóor. Wakana isihim ak seeni jaamukaay, ñu koy wax ay église, béréb yi nga xam ne ay jaamukaay yi ay yéefar la, ba tey dañuy bañ ko fa julli. Karihal imaamu Malik as-salaata fiha li najasatiha min aqdaamihim ay ash'nu fiha dhalik la annaha muhaqqaqatun wa illa kanat as-salaatu fiha haraman maha butlaaniha. Dane Malik da doon bañ, dafa siboon ku jullee ci jaamukaay yéefar yooyu leen, ndax li ci ëpp seen dàll yooyu ñu fay dëggee da koy sobeel, doonte wóorul itam moom loolaa ci ëpp. Kon nag sib na ko, ne sax bu ñu wóoroon ne sobee suñ wax am na fa moom Sobe sañ foog bu ñu wóor ne amoon na fa moom day araam nga jullee fa ba noppi nag julli ga du baax boole ci. Waaye nag wal karaahatu xaysu salla fiiha ixtiyaaran laa ini duturra li dalika wa illa fala karahata la farqa bayna daarisatin aw amiratin. Nee na ba ñu sib nag mu jullee fa ci yooyu jamono mooy bu ko coobare woo, waaye bu fekkee lora ko waral moom dees ko sib. Du ci seet tam nag ndax jaamukaay boobee dafa ràpp ba kenn ñëwatu fa di fa jaamu, wala mu ngi dund ba tey am nañu fa ñëw di fa jaamu, wala am nañu ci soxla. Wa aqallu ma gën jaa néewi la nga xam ne yusalli dana julli fii ci moom arrajulu góor minal libaasi ci koddaay tawbun mooy malaan saatirun mu di aji suturaal min dira ayn ci mbubu aw ridaa in wala làmbaay. Wa dirhu baatub dirhu boobu nag alxamiisu moo di mbubu. Nee na góor moom bu dee julli na fexe ba sàng awraam rek te mooy tàmbalee jumbax ba ci bëti woom, bu sàngee loolu rek jaanam wàcc na. Te it mu sàngi ko lu tal loo xam ne ku ne jàkk doo daal di seen awra ji ci biir. Waaw, loolu moom bu ko defee du baax. Nde sax bu fekkee dafa xaw a xat ba nat ay cëram moom loolu sib nañ kese yem ci, waaye nag bu yaraaxee yaraax boo xam daa ëpp nga xam ne ku ne jàkk daal di seen awra ja, loolu moom kon du ak sàng awra. Te aajo mu sàngi ko lu tal loo xam ne kenn du ne jàkk rek daal di seen awra ja. Wa yukrahu def na sib nag ay yusalliya mu jullee bi sawbin ak malaan lay sax ala aktaafihi moom déet muy nekk ci ay mbaggam min hu ci moom shay'un dara. Nee nag mu jullee yére yoo xam ne boo ko dee seet kaw mbagg ya dara du ko muur, ni ki tey mu sol tubéy rek noonu ñodd ko ba sës jumbox bi rek bu ëmbaale ko am bëti woom yëpp, loolu bu ko defee bu góor defee jaanam wàcc na, ndax loolu rek moo doon awraam. Waaye taamuñ ko, dañoo bëgg mu waaj waajtaay wu jëkk xam ne day bëgg a taxaw ci kanam boroomam tax mu sàmm teggin nag lu néew néew yére muy sol na am lu nekk ci kaw mbagg ya rafetal cool ga daal ba loolu taamu nañ ko bu baax. Fa in faxala ndéem def na ko it nag lam wax yi du ko tax a baamu, mi ngi noonu. Bu fekkoon ne daa jullee loo xam ne nii kaw mbagg ya dara nekku ca, daa sàng rek jumbax ba ci bëti woom bàyyi koy du tax baamu war ko. Wa aqallu ma gën jaa néew la nga xam ne yu gisiw dana doy almarata jigéen minal libaas ci koddaay fi salaati ci julli ak diraxu mooy mbubu alxasiifu muy aji tal assaabixu may aji jot allasi ma nga xam ne yasturu dana suturaal zuhoora qadamayha biti yaari ndëgoom ya wa ximaarun aku muuraay tataqannahu goog dana muuroo bi ci moom. Ñu ne jigéen moom dañuy wax ne yaramam yépp awra la ba mu des kanam geeg téng yi, nga xam ne kon bu dee julli war naa sol lu tal lu jot sëkk ba muur kaw ndëgg ya, bu jël muuraay itam muure ko bopp baag la ko wër lépp, nga xam ne daal kanam gi rek lay sañ a feeñal ak téng yi. Wa tubaashiru dana jonjonteeg bi ka fay xaa ci yaari téngam ya al arda suuf sa fi sujood ci sujood ba mis la rajuli kem góor. Nee nañu lee mu wax ne day sol lu jot bay muur kaw ndëggu ya, dangay xamal ne la téng yi moom mëtta muuraale. Duñ ko wax ne ko sol ay gants wala yére yi nga sol na nga koy laxaa ci say téng. Nee na liy sàkkoo ci góor rek bu sëggee bay sujjoot jël loxo ya teg ko fa suuf mu tolloog nopp yi mbaa mu jege ko. Maanaam jigéen daal jërul muy muur ay téngam mbaa dara, day teg téng yi rek bu sëggee di sujjoot mu tolloog nopp ya mbaa mu jege ko ni ko góor defe. Baabu sifatil wudu'i, lii mooy buntub meloo njàpp, wa masnoonihi ak lañu sunnaalam, wa mafroodihi ak lañu farataalam, wa zikril istinjaay ak tudd tàncu, wal istijmaari ak dawandiku. Tàncu wax yi wolof la, waaye dañ ciy jublu ku dem ci wana wa sobe sa génnoon mu raxase ko ndox te bañ koo dindee leneen lu bokkut ak ndox, loolu moo tudd tàncu. Istijmaar dañ koy firi dawandiku rek, waaye mooy ba mu demee ci wana wa sobe sa génnoon mu dindee ko leneen lu bokkut ak ndox, ni ki dindee ko bant ba aw donj suuf ba morsob sagara it demee noonu. Yooyu yaatu ko bëgg waxaale ci biir ba noppi waxaale itam nañuy jàppe ak yan mooy sunnay jàpp ak yan mooy faratay jàpp. Waaye taxul nag sax mu wàññi la sunnay jàpp na mu ko war a wàññee ba farata na mu ko war a wàññee, da ciy wax rek waxin wu gàtt gàtt woo xam ne sax ak lëntal lay gën a joxe ci fekkutoon nga jàng ko feneen. Walay sal istinjaaw dee tàncu mimma muy loo xam ne yajibu dana war ay yuusala bu dee fi jokk bi ci moom alwudoo njàpp, laa fii sunanil wudoo yi déet muy bokk ci sunnay njàpp ya, wala fii faraidihi du caageenu ci farataam. Waxoo moom daal min baabi ijaabi zawalin najasati, mi ngi bokk ci buntu waral dindee sobe bi ci moom.
Aw bil istijmaari wala ci dawandiku li allah yusalliya ngir mu bañ a jullee, li allah yusalliya ngir mu bañ a jullee biha ak sobe fii jasadihi ci yaramam wa. Nee na dem ci wana wa raxas sobe si moom, mbaa mu dem ci wana wa fomp sobe si, jotiwut ak njàpp mi dara. Duñu wax ne faaw boo ko defee itam da ngaa war a jàpp sësale ci ñu war a sësaloo, déedéet. Moom koy day loo xam ne rek ndegam sa ñës ta julliwaale sobe, boo ko defee rek sobe si dañ nga bañ koo julliwaale, loolu rek lay jariñ. Waaye néew ñu daa bokk ci sunuy jàpp mbaa ci farataam, mbaa dañu war a sësaloo nga xam ne booy génn daal di war a jàpp fi saasa. Xanaa ndax bu dee waxtu xat rek nga xam ne kon da ngaa génn ci wana wa tombeeg la des ci waxtu wa waaj am ci rakk rek des, kooku de moom xatu waxtu waa ko waral. Wayu gisu dana doy fi'luhu defam nga fi xëyri niyat ci lu yéene. Moom nag nee na mës lu yéene, maanaam soxlawul yéene, moom boo dindee sobe si rek baax na. Wa kazalika naka noonu xaslu saw bi raxas malaan ma an najisi ma aji sobewu. Ba tey aw yaramam bu defoon sobe mbaa ay yéreem waaye sobe ko taq rek noonu, bu ko raxasee rek na ko war raxasee mu doy, ñàkk a ànd ak yéene du ci doon dara. Mel ne tey bu fekkoon ay yéreem daa am sobe, kenn ñëw di fóot rek fóotaalil ko ko, daal koy seetlee mbaa mu fóote ko ndox mañ ko war a fóote rek, xamutoon ni sax moom mi koy fóotaale moom sobe nga ca woon, du ci wàññi dara. Xam ne kon ñàkk a yéene moom du ci wàññi dara. Wa sifatul istinjaay melaw tàncu ga an yabda mooy mu tàmbali ba'da xasli yadihi ci gannaaw raxas loxoom ba, fa yaxsila te muy raxas maxrajal bawli génnukaayu saw ma. Nee na nag melaw yi gën ci tànc mooy ndegam moom yaari sobe la, say boobu njëkkee sobe si gën woyof muy saw mi njëkk raxas fa nga xam ne fa la saw ma génne, door a jàll ci buntu suuf ba. Bala moo tàmbali raxas buntu saw ma, loxo bi muy loxo càmmoñ bi nga xam ne moom la war a raxase da koy raxas xaat te dara taqagu ci. Waaw, kon jàppal ne melaw gën ci tànc mooy loxo càmmoñam bii nga xam ne mooy bëgg a dem ci sobe si da koy raxas xaat te dara taqagu ci. Li muy jariñ nag mooy gannaaw bu demee ci sobe si du génn du xeeñ, loolu la jariñ nee nañu. Su ko defee nag mu njëkkee raxas buntu sawukaay bi nag, ndegam ñaari sobe leen te saw mi mu gën a woyof, kon na njëkkee moomu. Lu may nag de yàlla da ko bindee muy koo xam ne su laalee buntu suufam rek faaw saw génne ca buntu saw ma. Su boobaa kon say boobu njëkkee buntu suuf ba door a ñëw ci buntu saw mi. Waaye bu dul loolu rek moom njëkkee saw mi la ñu gën a taamu ci njëkkee buntu suuf ba. Su ma yem sax topp mu fopp maa la nga xam ne fi maxar ji nekk na ci génnukaay ba minal aza ci sobe bi madarin ci aw donji suuf aw xëyrihi mbaa lu dul moom aw bi yadihi wala ci loxoom bokk. Su ma yaxukkaxaa topp mu wokk loxo ba bil ardi ci suuf ba yax si laxaa tem koy raxas. Bu dee ci àll ba daal moom dañoo taamu boole ndox ak donji suuf wala ndox ak bant yooyu, mooy day njëkk a wàññi taq-taq ba ci buntu suuf ba te wàññee ko aw donji suuf mbaa aw doj mbaa sax mu wàññee ko loxoom. Su ko wàññee loxoom nag moom day wokk loxo ba ci suuf raxas ko door ko delluwaat ca buntu suuf ba di raxas. Waaye loolu nag bu doon fii ci kër yi moom ni kër yi baaxoo mel ci duus yi moom, bu fa yóbbaale ay doj mbaa ay bant ne daa koy njëkk a wàññee taq-taq bi, xam nga benn bu ko wàññee ba noppi mu def ko ci kanam duus ba te kon da koy sakk, bu ko bàyyee foofu ci wana wa itam mu saltil wana wa. Bu doon ci àll ba daal lay mën lii moom njëkk a fomp nag foofu ci donji suuf mbaa aw doj mbaa leneen nag door ko raxas. Li wax nag moom mooy jëkk ko wàññee loxo bi moom mënees na ko, mooy jekki-jekki rek loxo càmmoñ bi daal koy fomp buntu suuf ba. Waaye lam ci teg nag mooy kon day fomp loxo boobu da koy wokk noonu ci suuf foofu itam, xam nga bu dee wana yi bu ko ci wokkee te raxasaatu ko dana taqal foofa. Te nag dane bu fekkee loxoom la ko njëkk a wàññee moom loxoom boobu da koy wokk ci suuf raxas ko door a ko delluwaat nag ci buntu suuf ba di raxas di wéy nag. Su ma yestan jiyee topp dana tàncoo bil maay ca ndox ma wayu waa si la te muy jokkale sabbaxoo sotti ndox ma wa yestarxiye te muy yolomlu xalilan tuuti wayu jida te muy rafetal xarka daalika ragg loolee bi yadihi ci loxoom xataa yeta naddafa ba mu muy set. Ndegam nee na wàññi na bunt suuf bi nag ba mu wàññi ko nag raxas rek moo ci des, kon day daal di sësale rek di raxas rek di raxas. Te itam na yolomlu, yolomlu mooy na bàyyi bunt suuf bu mu wàcc, ndax nee nañu daa am ay ras-ras yoo xam ne su ko bàyyee mu banku day bankuwaale sobe. Waaye su ko bàyyee mu wàcc rek moom buntu suuf bi na ko yàlla bindee, kon ras-ras yooyee dana mën a set bu baax. Bu ko defee nag muy bomb di bomb rek ba muy set. Wala si xale yi di ko war nag xaslu ma raxas la nga xam ne batana biiri na minal maxrajayni ci ñaari génnukaay ya. Nee na nag duñ ko wax ne ko faaw nga luqar ci la ci biir génne ko mbaa lu demee noonu, déedéet, moom li génn ci bitti rek ab àtte ñu war koo raxas ba mu set. Waaye loo xam ne génnul rek moom duñ ko wax ne ko faaw nga luqar ci ko mu génn. Daa am sax ñuy aaye jël baaraam di ko dugal ci buntu suuf bi Te bu dee buntu sawukaay bi sax moom baaraam bi xaju ci, xanaa bant la koy mën a ruqal ci, waaye yu mel noonu daal yëpp dañ koy aaye. Lu génn am na àtte, lu génnul rek amul àtte.
Wala yustanja, deeful tàncu, min riihin, ci aw gelawal. Maanaam ngelaw li génn bàyyi ko ci buntu suuf, nga xam ne bu génnee dara du fa taq, kon du aajo wa raxas buntu suuf ba ngir loola. Loola sax jéggi dayo ak ëppal diina rek la.
Maanaam bu fekkee buntu suuf bi ngelaw da caa génne itam du aajo mu koy raxas ngir loola, ndax xam ngelawul kese moom du bàyyi benn taq-taq moo tax. Wa man istajmara, ku dawandikoo, bi salaasati ahjaarin, cet doj, yaxruju dana génn, aaxiruhunna aji mujj seen, naqiyan mbir muy aji set, aji sa axoo mu doy ko. Wal maa waaye nag ndox atharu moo gën a laab, wa atyabu te moo gën a teey, wa ahabu te moo gën a sopp, ilal xulamaay jëm ci way xam ña. Neen dawandiku mooy ba mu demee ci wana wa mu fomp sobe sa ci bant mbaa aw doj mbaa donju suuf yi demee noonu. Kooku ne nee na dañ caa sopp mu tóol, moo tax mu tudd yett yi, lim ba tóol dañ ko caa sopp. Nga xam ne kon bu ko defee yett doj mbaa ñetti bant te ba ca mujj bu ko xoolee mu set wecc, li muy tekki mooy fa mu doon fomp set na. Waaye teewul nag ndox lañ gën a taamoo. Maanaam bu dee sawum góor daal moom te tasaaroo wut, bu ko neexee ndox nekk si ba noppi mu bàyyi ko fomp ko. Buntu suuf itam muy góor muy jigéen ñoo ci yemoo, bu fekkee la ca génne tasaaroo wut dafa yem ca buntu ba rek, ku mu neex ci ñoom ñaar nga fomp ko te bañ ko raxas. Sawum jigéen nag moom faaw dañ koy raxas ndax nee ñu faaw day tasaaroo. Te it nga takk ne muy góor muy jigéen bu fekkee fa sobe sa génne tasaaroo na bu baax a baax, faaw dañ koy raxas rek, waaye fomp kese du ca doy. Buñ ko mënta raxas nag saye boo ñu bàyyi rek ba am ndox, bu ñu amee ndox door koo raxas. Te bu julli waree ñu julli, ndax ñàkk gaa laab moom du yàq julli ga ndegam ngànt la. Ba tey nag bu fekkee def na yett te taxul mu setit na jàll rek moom, yett yam wax da ko wax rek ngir wane ne sopp nañ tool ga, waaye bu fompee yett yoon setut it na jàll rek moom.
Wa man lam yaxruj, koo xam ne génnut, minhu ci moom, bawlun saw, wala xaitun du caageenu xayta, wa tawaddaa te mu na ma jàpp, li xadasin ngir am toj, aw nawmin wala ay nelaw, aw li xayri zalik wala ngir lu dul loolee, mimma ca la nga xam ne yoo ji bu dana waral alwudoo a njàpp, fala budda mënta ñàkk. Ki wax ci wolof nag fala budda du jaas, min xasli yadayhi ci raxas yaari loxoom ya, qabla duxoolihima njëkk seen dugg fil inaay ca ndab la. Nee na bu fekkee dangaa bëgg a jàpp te fekk ndab la nekk ndab looy as, kon dañoo bëgg bala ngaa tàmbalee as nga dëngal ndab li, raxas say loxo ñetti yoon ba ci tikku jara yi, door a tàmbalee as. Nga xam ne bu fekkee bàyyi ko ci li waral sobe, mel ne yow li tax ngay jàpp da nga doon nelaw rek nelaw yu diis, wala nga laal fenn foo xam ne ku ko laal am njàpp ma toj, waaye daal bàyyi ko woo ci wana wa ñu naa saw da laa tax mbaa xayta, koy du tee rek moom. Bu fekkee ndab la ngay jàpp daa ubbiku daal, dañoo bëgg bala ngaa tàmbalee as nga dëngal ndab li, raxas loxo yi ñetti yoon door a tàmbalee as. Loolu nag bu fekkee ne defoo ko te fekk say loxo taq moom, boo jekkee-jekkee as rek bu ndox ma soppi ko moom ndox ñàkk nga ko. Bu fekkee ndox ma soppikuwul nag kon na ngaa wàcc ndigal rek, waaye dara nekku ca. Wa min sunnatil wudu'i, bokk na ci sunna si njàpp, xaslul yadayni raxas yaari loxo ya, qabla duxulihimaa ci njëkk seenu dugg, mooy seenu tàbbi, fi dinaay ca ndab la. Daa bokk ci sunnay njàpp. Bu fekkee ndab la ngay jàppee daa nekk ndab lu ubbiku nga nar a as, bul jekki-jekki tàmbalee as. Lu loxo yi set set na nga dëngal ndab li, raxas loxo yi ñetti yoon door a tàmbalee as. Bu dee nag ndab loo xam ne moom neexu su dëngal, mel ne biñuwaar bu fees, wala ngay jàppee ci lu mel dex wala géej, ko da ngay jekki-jekki as rek moom, ndax loolu ñu dëngal nekku fa. Waaye nag bu dee biñuwaar ga itam kat, buñ nee jërtu dëngal, bu say loxo taqee nga jekki-jekki def ko ca mu soppi ko it, nga daal ñàkk moom ndox ba tey rek. Wal madmadatu galaxndiku, wal istinshaaxu ak saraxndiku, wal istinzaaru ak fiiru, wa masxul udunayni ak masaa ñaari nopp ña, sunnatun sunna la. Wa baaqihi aji des ci njàpp mi faridatun farata la. Xam nga moom daa waxan dana wax ci bunt bi sunnay njàpp ak faratay njàpp, waaye gis nga ni dong la ko waxee te yokk am lant rek la. Ndax xam daa jekki-jekki ne galaxndiku sunna la, saraxndiku sunna la, fiiru sunna la, masaa nopp yi sunna la.
Muy ñeent kese mu daldi ne lu bokkut ak loolu farata la. Te xam nga ne sunna yi des na yeneen ñeent mu juróom-ñett. Farata yi jotu ci wàññi benn, daa jékki-jékki rek ne li ci des farata la. Te boo weesoo farata yi am nañ ngëneel boole ci. Waaye ndegam jàng nañ ko ci yeneen téere nag, xëy na kon moomu lent du sonle. Fa man qaama ku jóg ilaa wudu in jëm ci am njàpp min naw min tukkee ci ay nelaw aw xayrihi mbaa lu dul moom, faqad qaala wax na ba'dul xulamaa yi lenn ci way xam ñi ne yabda'u day tàmbali fa yusammi te muy tudd allah yàlla, walam yarahu waaye nag gisu ko ba'duhum lenn ci ñoom minal amri mu bokk ci digle bil ma'rufi ci lu baax wala nga ne ci njekk. Wax li woo daa gudd rek, waaye li mu bëgg wax mooy dañoo wute ci booy tàmbalee njàpp ndax da nga wax bismillahi am doo ko wax. Am ñu ne waru gar la, faaw nga war koo wax. Ñooñu dañoo àgg sax ne moom boo doon jàpp ci wanag bala ngaa dugg ci wanag wa ngay wax bismillahi te yéene ca njàpp ma nga jëm, ndax boo duggee ci biir doo ko mën a wax. Ñenn ñi ne déedéet dees ko wax. Wax bi gën a wër ci yoon maal nag moom te nga jàng ko ci yenn téere yi ci des mooy ak sopp, mooy sopp nañu te ngëneel la booy tàmbalee jàpp nga wax bismillahi. Loolu rek mooy àtte bi foofu. Wa kawnul inaa yi nekku ndab la xalaa yaminihi ci ndeyjooram am kanu moo gën a jàppandi la ñeel ko fii tanaawulihi ci yootoom ga. Dañoo sopp bu fekkee da ngay jàppi ndab lu ubbi ubbi